Stoppé nañ benn pirogue fii, am na ñu doon waaj a dem. Donc ça veut dire que on ne peut pas combattre ce phénomène wala ce fléau peut-être ci benn camp rek, du état kese moo ko mën. Il faut vraiment que toute la société sénégalaise s'y engage, les psychologues, les sociologues, mais aussi ñi nga xamante ne ay kii lañ nu mu tuddati, parce que y a un nouveau métier boo xamante ne fii dañ ko dul vulgariser, alors que loolu dafa baax, muy bi professeur Danfakha di def fii ci Subateel bu Asma.
Développement personnel.
Personnel. On a besoin de ce kii là, de cette module là, parce que loolu noonu dina tax nit ñi am beneen mental. Il faut que les Sénégalais gëm sa bopp bu bugaan bi, ku nekk jël ko def ko muy sa leitmotiv. Gars yi gëm tuuti seen bopp, mais aussi ñu seet nan lañ mën a améliorer seen quotidien, parce que dafa am ci loo xam ne moom lañ ñu formaté. Loolu c'est un passif boo xam ne daf ñuy affaiblir, mooy pour nga réussir il faut ñu jàppale la, wala pour nga réussir il faut état mettre en œuvre les moyens yu la ko mën a permettre.
Wala nga am bras.
Alors que dañu war a juutal loolu, mooy yow sa avenir, yow sa quotidien, yow yaa ko mën a soppi. Yow li nga bëgg ci sa ëllëg, yow yaay jox sa bopp les moyens di réussir. Faut que suñu boy yi dès le bas âge ba ñuy jëm mag ñu am ce mental là, maanaam di fexe ba ñoom ñuy transformer seen vie dans le bon sens, pas dans le mauvais sens. Maanaam gagner dignement leur vie. Mais ku nekk boo yeewoo nga ni fii ba ngoon man war naa jógee point A dem point C, mais loolu yow yaay jox sa bopp les moyens. Mais il faut pas être passif, parce que xëy naa lépp dëgër na, dara ubbeekuwul.
Ndeye Fatou, boy yi lu leen waay wax tooñ leen, pour dire vrai.
Waaw, mooy passif bi may wax nii.
Parce que tey jii pour que nga fëgg xale bu amul métier, waxtuma la xale mais magum jéem, da ngay gis ay personnes de 40 ans, 45 ans, bientôt 50 ans, mais mosuñoo téye 1 million, xamuñu luy 1 million. Et pourtant ñi ngi am métier, ñi ngi liggéey, ñi ngi def lépp, mais seeni ay conditions mayu leen ñu mën a épargner 1 million. Nga liggéey 30 ans, 35, 35 ans, bientôt nga dem retraite, mësoo mën a dajale, amul benn banque bu lay lebal, parce que lan, vous gagnez moins de 200 000 francs.
C'est-à-dire li ma lay wax.
Amul kenn koo xam ne
Bul ma dagg te xamoo fan laay waxee, parce que man aussi li may wax nii.
Si dama bëgg fi ñuy waxee, mais dama la bëgg.
Xam nga liñ naan taal bu tëw a tàkk, côté bu ne lañ koy xambee. Dama bëgg ñu xambee ko feneen, parce que fi nga koy jëmale foofu lañ ko yàgg xambee, mooy li fi nekk moo leen teree tekki, li fi nekk moo tax mënu leen am li ngeen bëgg. Ma ne leen non, seen jeunes yi mën na leen génnee ci situation bi ngeen nekk te di ngeen ko réussir. Loolu laa bëgg xale yi am mental
Mais
Prendre leur prendre leur destin en main.
ku ci ne boo yeewoo En main.
Xam fan la ñu bëgg a teg seen loxo.
Fighting Xam ne ki doon milliardaire tey dafa dooroon ci lu ndaw, mais dafa gëmoon boppam di door, mais aussi am ci abnégation, am ci engagement ba yegg si fi mu doon.
Mais Ndeye Fatou,
Loolu laa bëgg a wax, mais il faut pas
Non, c'est-à-dire loolu exception la, parce que
Dañoo actuellement ndaw yi dañoo
Kader, bul ma yàqal sama kii. Non, bu ma yàqal sama Waaw, loolu après yow nga développé ko, loolu nga gëm.
Juste que loolu exception la.
Man gëmuma li ngay wax. Man li ma gëm mooy suñu xale lu mu ndaw ndaw nañ leen gëmloo ne mën nañ cee génn. C'est pas dañu war a yaakaar ci nguur wala dañu war a yaakaar ci nit ku leen mën a dimbali, parce que loolu moo ñu tardel, loolu moo ñu tardel, moo ñu indi fi ñu nekk. Fii nit daf fiy ñëw jóge ci sous-région bi di fi liggéey ay millions di ko yónnee réewum. Kooku daf ñoo ëpp xel, mais xëy na xarañte la ñu ëppale ak xam li mu bëgg ak li ko tax a jóg ak li ko indi ci réew mi. Yow mi fi dëkk, ndëgam nit mooy jóge ci biti ñëw di fi amee teraanga, yow mi yow yaa ko yeyoo, mais ci kaw yow nga xam ko, ci kaw yow nga jox sa bopp moyens yi, mais faggul ko sa bopp. Ndaw yi dañu war a def ci ñoom benn esprit boo xam ne dañuy ne lu ñu dara war, maanaam dara du rëy ci ñoom, lu ñu jéem war nañ ko mën a mën. Le jeune sénégalais, man j'y crois. Mais il faudrait pas que ñuy bàyyi xale yi ci ñuy gëm ni politique bi moo leen ciy génnee, parce que loolu moo fi indi benn médiocrité bi. La médiocrité dara indiwu ko lu dul pour nga mën a am dara da ngay dugg ci politique wala nga topp nit wala nga langaamu ci dara. Loolu lañ war a dindi ci xale yi, mooy ñoom ku nekk boo yeewoo kii li mu am ba tekki, yow nga jox sa bopp les moyens te mën naa nekk. Ça dépend yow ci sa pas-pas, mais aussi ça dépend ci sa motivation.
Très bien.
Pour man loolu aussi c'est très essentiel.
Très bien, am na solo, Ndeye Fatou.
Juste xam nga, gis nga réew, man nanguwuma ñuy dox ci ay exception. Exceptionnellement Bougane tekki na, mais Bougane dafa war état dafa war a teg conditions yi tax ñu am 10 000, 1 million de Bougane, 1 million de Serigne Mboup, 1 million de 1 million de, parce que da ngay xam ne seen ni fii cadre de Professionnel bi may na la boo liggéeyee am alal.
Mais fi nga waxee ni da nga ne Bougane tekki na, état bi dafa war a def moom. Est-ce que état bi moo ko jàppale ba tey ji mu yegg si fi mu yegg? Je pense que ne c'est pas l'état moo ko jàppale ba mu yegg si fi mu yegg si. Moom moo demal ay
Bi mu ñëwee bëgg a liggéey ak état, ci la ñàkk joni joni.
Très bien.
État moo ko accompagner, moo tax mu ñàkk joni joni ani wari. C'est-à-dire lépp lu nit ki wuti créer ko à partir de base bi fii Sénégal, boo ñëwee état bi au lieu mu accompagner la, créer ay entrepreneur, créer ay richesse, ay gens yoo xam dañuy réussir à partir de Sénégal, à partir de fii. Déedéet, yow boo ñëwee, quel que soit projet bi nga indi, ñeneen ñi gëm ko à l'étranger, ailleurs, foo dem ñu gëm ko. Boo ñëwee Sénégal, au lieu ñu accompagner, dañuy lekk li nga yor, bloqué la. Léegi nag li war a nekk moom mooy jeune bi nga xam da nga ko naan liggéeyal, da nga naan jeunes yi liggéey leen, parce que le monde de l'artisanat dina la permettre nga tekki. Mais monde artisanat tey ji lan la? Boo ñëwee importation mobilier tey mi ngi bëgg a rey nos menuisiers, ñu ngi bëgg a rey les menuisiers. Kenn mënu fi liggéey loo xam ne si ni lo
Père Gaston, yàlla na ko Yàlla yërëm, lan la doon wax? Mbuus laa indi Dakar.
Mais
Mais dem na ba Dakar, lu mu fi tegul ci làmb neexul.
Loolu exception la.
Non mais non, bu ne exception.
Mais Sedima ngi fi, Sedima ngi fi. Ki nga xamante ne moo fi nekk, ku ci nekk am na. Mais tey jii
ñu dugg ci loolu, gis nga loolu exception la, Yàlla moo bind waaye Xam nga wërsëg yemul.
Mais l'exception confirme la règle, Kader. L'exception confirme la règle.
Ñàkk. Mais état li mu war a xool mooy naka laa mën def ba man sama population, sama jeunesse réussir. Te ñun suñu réussite sociale ni ñu koy tànkee ci lan? Am oto, am kër, am ménage, am lu stable. Mais li fi nekk, yow ñiy liggéey mënuñu fay location. D'abord état li mu war a njëkk a xool mooy lan moo tax couple yi mënuñu fay location, lan moom moo tax mënuñu lekk añ, reer, ndékki, lan moom moo tax mënuñu gérer suñu scolarité doom, pendant que suñu niveau de vie di gën di yokk. Ñu naan jeunes yi toog leen ngeen xaar, mais amatuñu lu ñuy xaar. Jeunesse bi amatuñu. Lebal nañ ko Parti socialiste, lebal nañ ko PDS, lebal nañ ko Benno Bokk Yaakaar, Macky Sall ak ñoom. Tey jii bu ñu ko naree lebal ñi, dama ne seen bakkan lañ ciy teg. État bi fi nekk, le nouveau régime, moom moo war a xam ne sénégalais dañoo ñor, mënatuñu, parce que mënuñu dund ci location, dee ci location, mbedd deewee ci mbedd mi. Léegi li fi nekk mooy fi ñu toll nii, képp kuy liggéey, sa liggéey daf la mën a permettre boo feebaree nga faju. Kan moom moo yor faj bi ku dul état? Kan moom moo yor réussite sociale bi? Banque yi fi implanté wu tey ji, nga am sa projet béton day faatu, nga dem ci banque yi, amoo garantie. Ku lay lebal? Du ñu la lebal tous. Banque yi fi nekk ne dañuy lekk, mais lebaluñu sénégalais yi. État ci loolu la war a taxaw: naka laay def ba banque yi fi nekk jëriñ les sénégalais que muy jëriñoo les sénégalais? Tey ji boo yi fi nekk am métier, am xam-xam, am lépp, mais mënuñu jënd benn machine pour def pour investir ko, parce que am nañ niveau bi, am nañ métier bi, am nañ xam-xam bi, mais amuñu benn atelier. Atelier tey, magasin boo jël ñaata? 300 000. Benn machine 2 millions voire 6 millions. Kooku boobu jeune bu amul accompagné, fu mu koy defee? Yow nga war a ñëw dugg jóge jàng, am lépp, nga war a dem fonction publique, ñu ne la non, boo nekkul Pastef doo am liggéey. Nga toog ni foofu, kooku day toog di la xaar. Nga ñëw dem ci le privé, ñu lay fay salaire bu misérable boo xam ni wóor na la wóor Yàlla ni lii mënta subvenir à tes besoins.
Mais Kader,
Parce que salaire bu mënta subvenir passe même ma daaneel kii Oumar Fall. Salaire muy fii, muy entreprise privée comme publique comme.